جاوبت بالفرقان ربي المعين ملأت نفسي وساسة العين.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insana la fi xusri illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, yéen mbokki internet yi suivre seen YouTube Diaotla TV, ñu ngi leen di ziarat baax, di leen fas yéene defal waxtaan wu jëm ci magi lislaam yi, mag ñu baax ñi daan ànd ak Sëriñ Tuuba. Ndax sunu sang ba sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan: man araxaka waliyan faka annama axyaahu. Képp ku taarixal wàlliyu mel na ni ku ko dundalaat. Sunu sang bu baax ba di Sëriñ Tuuba daan na wax tamit: wali xaada axbaaban bihi usxuru naska. Sunu borom mooma womatal sama sopp yooyu nga xam ni si lay xamee samay manoore. Ñooña nag mooy ñi ma àndaloon dajeek ñoom jamono. Bokk na ci ñooñu ku ñu bëgg a waxtaanee tey di maam Cheikh Issa Diène, boroom Njenne ak Lagan, mi nga xam ni ñépp xam nañu ko ci yoonu murit, ci ak ràññeeku, ci ak jàmbaar, ci ak taalibe lool sax, ci bari pas-pas lool ak pasteefam lool sax ci dàkk ba sëriñ bi féete woon ko liggéey bu mag ba ñépp xam ko, muy jumaay Njaareem, di bokkoon ci liggéey bu yi gënoon neex Seexul Xadim di Xaadim Rasul. Jumaay Njaareem nag la ko waraloon ba Sëriñ Tuuba nekkee Mayomba, noonam yi di tubaab yi sonaloon ko lool. Ca ñépp xam na ni tubaab yi mën ñu ko tee def dara ci jaamu Yàlla. Saa bu waxtu Yàlla jotee, fu mu taxaw lay taxaw kabar julli. Ñépp xam na ni loolu moo waraloon mu julli ci géej gi, mais du woon ay kiraama, ndax doon na wax naan karaamate xatu yat yi, samay xasida ñooy samay karaama. Kon ba muy julli ci géej gi defoon ko ngir karaama, da ko defoon ngir wéyal waxtu Yàlla. Ca fa mu nekkoon ci boto ba dañ ko woon bu fa julli, kan bëgg ta tooñ boromam, bëgg ta tooñ moromam. Moom nag ndigal Yàlla rek ko yor, lekk rek ko ñor ak santaane Yàlla. Loola war na nag mu doon julli, sampoon ay bantam di fay julli. Bis ñëw, commanda ba simp bantee sànni, ba kenn ci taalibe yi nekkoon Gabon dina wax yelli sëy di xuloog moom suba ba ngoon, ndax jëf ju ñaaw jooju mu jëfoon. Ba Sëriñ Tuubaa ñaan boromam, sunu borom ni ko: dëkk boobu nga jóge de, dinaa la fa may ñaari jumaa, benn bi nag dinga ko fekk, ci des nag sa ginnaaw lay pare. Jumaa ji mu fekk nag muy jumaay Njaareem. Jumaay Njaareem jooju nag la joxoon Cheikh Issa Diène, joxoon ko ci ndigal, mu yor liggéey ba matale ko ba mat sëkk, joxaat ko Sëriñ Tuubaa, ba sëriñ bi bëgg ci moom lool sax. Cheikh Issa Diène nag, borom Njenne ak Lagan mi ñu bëggee waxtaanee tey, mi ngi gënee jamono dëkk bi ñuy wax Celli Tàggaar nag sa Kajoor. Waa juróomu góor mi ngi tudd Sëriñ Ibrahima Diène, waa juróomu jigéen mi ngi tudd Soxna Mariama Diop. Waa juróomu góor di Sëriñ Ibrahima Diène jàmbaar la woon lool ci alxuraan. Demoon na dëkk bi ñuy wax Cuun, jàngee fa xam-xam.
Ba wattu fa alxuraan. Fa la jógee seeti borom xam-xam bu mag ba, wàlliyu bu mag ba di Ahmadu Rasid Ñaan, dafa mottalee xam-xam. Ndax mag ñi moom ñëpp xam na ne woon seen dund ak seen lépp xam ci jàng lañ ko nekkoon ak liggéey, te duñ mas a bàyyi. Ba mu demee ci Ahmadu Rasid Ñaan, fa nekkee commencé fa jàng xam-xam, doon na ko laaj wird Tijaan, mu gàntal ko. Mu laajaat ko ñaari yoon, mu gàntal ko. Ba bis bi mi yeewu ko di dem ci dëkkam boobu di tàggaar, Ahmadu Rasid Ñaan ñëw na ko ni loo tax ma gàntaloon la ñaari yoon ci wird Tijaan mi ma doon laaj, daa am lu ma la gisal. Sa soxna soosu nga bàyyi fa nga jëm dafa toll diggante, te bu juddoo doom ju góor lay am, na nga ko tuddee Seydina Isa. Bu juddoo na nga ko jox salaatu fatiha. Dina am wàllu bu mag bu feeñ ca Bawal, dina la tàggu bis dem fa, ca dina bokk ci ñi fay ñu koy gën a liggéeyal, ci ñi say gën a siiw. Te sa mbir ci loolu la ne, waaye nekkul ci wird wi. Mu ko ni jërëjëf. Te la demee soxna si ba soxna si am doom, mu tuddee ko Seydina Isa. Moom moo jàngal Sëriñ Issa Diène, waajuram bu góor moo ko jàngal alxuraan. Mu ko jàngalee jox ko salaatu fatiha bi mu ko waxoon. Ba mu ko jàngalee alxuraan, Sëriñ Issa Diène mu ngi mottalee alxuraanam ci dëkk bi ñuy wax Xandiraan, àggale fa jàng xam-xamam bu sóobu ca lool. Dem na fa jànge ci Sëriñ Masamba Diop Sam. Ñëpp xam na ni Sëriñ Masamba Diop Sam bokkoon ci magi murit yi, bokkoon ci ñu jiitu woon ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi, ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi avant yoon wi sosu. Noonu fekkante noonu ak Mbàkke so Sëriñ Momar Anta Saly, muy Sëriñ Masamba Diop Sam, Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, Sëriñ Ibrahima Sane Njaañ ak Sëriñ Adama Gueye. Doon ñooñu ñeent ñu njëkk a jébbalu ci yoon yi. Sëñ Masamba Diop Sam nag mook Sëriñ Ibrahima Fall dama dëkkoon Kajoor. Sëñ moo tax Sëñ Masamba Diop Sam bokkoon na ci ñu jàngal xam-xam Cheikh Issa Diène. Sëñ Masamba Diop Sam doon na wax naan bis Cheikh Issa ñëw na ci moom ne ko damaa gént weer ak jant bi, mais jant bi gën maa jege lool. Sëñ Masamba Diop Sam nee na ci boobu laa wax ni kii de matuma ko sëriñ, kii matuma ko sëriñ. Moo tax it ban dajee sa Sëriñ Tuubaa, dafa Sëriñ Tuubaa ne ko ni Sëñ Masamba Diop Issa xobu xël la xëjul ci gémmañub tef, xobu xël la xëjul ci gémmañub tef. Tef nag ñëpp xam nañ ko, mooy xar mu ndaw wala bëyu ndaw. Te xobu xël moom ak nag wala gileem yooyu ñoo koy jëfandikoo. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa wax. Cheikh Issa Diène ba mu soree ci xam-xam lool, delluwaat ci dëkkam boobu di Tàggaar. Bis ci la tëdd di nelaw, bi mu yeewoo gént Seydina Muhammad feeñu ko. Bi mu yeewoo nee na lexi tooy xib ak meew. Dafa gént Seydina Muhammad di koy nàmpal. Nee na ci la yeewu ci guddi gi, tàggu baayam nu ko ni sëñ bi may dégg de moom laa bëgg a seeti, jébbalul. Baayam di sëñ Ibrahima ñaan ne ko ni boo demee ne ko ni boo demee ne ko sëñ Bàmba man de dama jëm mag, moo tax mën maa ñëw, waaye jox naa ko sama bopp. Ci la jaaree ci xaritam boobu di wax Sóoru Jóob, wax ko li ko géntam googu noonu, ñu ànd dem ci Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi jébbaloo nag dëkk bi ñuy wax Mbàkke Baari. Mbàkke Baari fa la jébbaloo ba Sëriñ Tuubaa ba mu Cheikh Issa ñëwee gisanteeg Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa laaj ko mu ko ni man de damaa ñëw ngir jébbalu si.
Di liggéey. Sëriñ Tuubaa boole kook Sëriñ Omar Gueye Anta Nguna, jox ko benn sas foofu. Nee na Issa, Sëriñ Issa Diène nekk fa, nekk fa, nekk fa ba sas wa jeex, ba muy tàmbaliwaat leneen. Sëriñ Tuubaa woowaat Sëriñ Omar Gueye Anta Nguna, ni ko ni demal nangul ma gub bi ci Seex Issa. Ni ko ni baax na. Ñee bi mu ko waxee, Seex Issa gàntal ko. Mu ñëwaat waxaat ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa waxaat ko ni ko ni boo demee bu gàntalee, jëflante ak moom ba damu gub ba. Ba Sëñ Omar Gueye Anta Nguna ñëw wax loolu Seex Issa, Seex Issa bàyyi. Sëriñ Tuubaa ni ko ni am nga ngërëm. Kan loolu kenn mës ko gis yoonu Sëriñ Tuubaa, koo xamante ni ba mu ñëwee ci yoonu Sëriñ Tuubaa ay saala am ay waxtu ñoo am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Kan nga xam ni moom nekkoon na la muy nekk avant mi ñëw si Sëriñ Tuubaa, am ni loolu moom kese moo ko mas a defal Sëriñ Tuubaa. Ñëw si Sëriñ Tuubaa ay waxtu nga am ngërëmal Sëriñ Tuubaa, loolu kan yombul. Mu kon Omar Gueye Anta Nguna, lu tax ma wax la nga nangu gub bi Cheikh Issa bu àggale woon ni muy def de, kenn du amaat dara ci yoon yi, wala bala nga ko amaat ci moom ngay jaar. Kan ñëpp xam na ni Cheikh Issa kan pastéefam ba rëy na, benn ndigal Sëriñ Tuubaa moom ci ngërëmam, loolu moom kéemaan la lool. Moo ko ni donc boobu nga àndal di Sori Diop, jox naa la ko na jébbalu ci yow. Nee naan boobu la Sëriñ Sori Diop jébbalu ci maam Cheikh Issa Diène. Sëriñ Tuubaa laajaat ko ni ko ni fa nga ne sa Kajoor ñoo fa xam, moo ko sëñ Masamba Diop Sam ak Cheikh Ibrahima Fall. Moo kon kan delluwaatal di def ni ñooñ, di liggéey di indi. Ñëpp xam naa ni bi Sëñ Tuubaa jógee dem ci géej gi, Cheikh Issa Diène ku jàmbaaroon la lool lool ndeysaan ci kër gu Sëñ Tuubaa gi. Nee nañ lépp la fa waroon nekk ci ay sàkket ak ci ay seng ak dëkkuwaay doomi Sëñ Tuubaa yi, dëkkuwaay mag ñi yëpp da ko daan fàggu. Moo tax ba Sëñ Tuubaa ñëwee, nee na lu mu laal ci kër gi mu naan ko buy fàtte Issa ak waa këram, lu mu laal mu kon buy fàtte Issa ak waa këram. Ba Sëñ Tuubaa jógee ci ñaari tukkam boobu di tukki Gabon ba ak Jurbel ba ak Gànnaar ba, ba ñëw Njaareem nekk kër gouverneur ba at moom yemook 1912 1913 si la sanc kër gu mag. Si Issa liggéey na fa liggéey bu rëy, ci la jotee ndigalu jumaay Njaareem tabax ko. Nee na Sëñ Tuubaa joxe na ndigal li 6 weer liggéey bi doxul. Nee na Cheikh Issa Diène ci la demee laaj Sëñ Tuubaa ni ko man de damaa bëggoon a xam ba xam lii de Yàlla yonente bi moo la ko digal, yonente bi Yàllaa ko digal, yonente bi digal la ko. Sëñ Tuubaa ne kon waaw. Cheikh Issa ne kon kan ku ma ko téye tabax ba mu àgg dinaa la tabaxaale jumaa ji. Nee na boobu ci la sëñ Mandumbe Mbàkke alo ni ma kenn santale te Mbàkke ni ngeen ma santale Fofana ba liggéey ba àgg ma ànd koog maam Cheikh Issa Diène. Nee na sëñ Balla Fall Dieng aussi bokkoon na ci ñi daan ànd ak moom di laaj barkeelu yi. Dan daan wax sax naan Issa daa yor ay jinne ndax nu muy def bay tabax lii saa su ne. Sa nee na lépp da daan bay, bu bayee di gas suul, bu nawet bi jeexee ñu nekkaat ci liggéeyu jumaa ji. Moo taxoon ñu naan Issa daa yor jinne, fekk noonu la daan doxalee, da daan bay di gas suul. Ndigal ni nag moo ngi ko jot ci Sëñ Tuubaa 1917. Ndigal jumaa ji mi ngi commencé 1918 di pare 1924. Sëñ Tuubaa ubbi jumaa ji, jullee fa julli gu njëkk di julli Korite. Cheikh Issa indi ko ci otoom, Sëñ Tuubaa dugg ba ci biir jumaa ji. Nee na am na bis boobu am na taaliba Cheikh Issa bu amoon tawféex bu tuddoon Sëriñ Ndongo Fall, moom dafa jëndoon ay marakis yu bees. Nee na bi Sëñ Tuubaa wàccee ci oto bi doon laaj ay dàll yu bees.
Cheikh Issa yooxu ko, wax ko ci kaw ci mbooloo mi. Taalibeem boobu di ne ko man de jaaroon naa ci marché bi jënd ay dàll yu bees. Cheikh Issa ne kon simmi, ci la ko simmi jox ko sëñ bi. Kon kooku moom am na tawfeex. Nee nañ sëñ bi ci mu ay dàllam jox ko ni jox leen ko mu barkeloo sama dàll yi. Nee nañ dàllam yooyu noonu, dàlli Sëñ Tuubaa yooyu, ci leen ko demee ba ñu koy denc sax moom lañ ko dencaale, muy Sëriñ Ndongo Fall. Cheikh Issa Diène nag ñëpp xamoon na ku fonkoon sarixa la ak aqiqa, ku fonkoon diine lislaam la lool, jàngoon na xam-xam, nekk ci jaamu yàllam ak liggéey Sëñ Tuubaa. Daana digale naan dangeen neen sax ci jaamu yàlla te sax ci ak jub. Daana digale itam naan bu ngeen demee ba ci kanam, bu leen yoon dogee, balaa mën a xam seen ak daw, na ngeen xam fa yoon wa jëm, ndax topp ci aw yoon di daw te xamoo fu mu jëm ak fant la, te ak fant nag bu sedee day dellusi ak dof. Ñëpp xam naa ni Cheikh Issa dëkk bu mu masa sanc lam fa daan digale, daan digal ci dëkk bu mu masa sanc naan ngeen sax ci ndigal suñ borom bi ak moytu tere mi, ku ko mënul nga génn dëkk bi. Cheikh Issa Diène moom nag amoon na ci doom yi sëñ Baara Diène, xamante ni sëñ Tuubaa moo ko seedaloon mu di Sadiya. Sëñ Baara Diène moo toog, Cheikh Issa toog, Cheikh Ibrahima Fall toog. Sëriñ Tuubaa xel kaas ataay jox ko sëriñ doomi Cheikh Issa Diène mi sëriñ Baara Diène di taawam, ni kon am yow mu di Sadiya, am yow mu di Murid Sadiya. Kan Cheikh Issa Diène moom liggéey na sëñ Tuubaa ba jur Murid Sadiya, ba sëñ Tuubaa seedal ko Murid Sadiya doomam, waxuma la ak moom. Ñeneen ci la maam Cheikh Ibrahima Fall jóge na ehee a doom, ehee a doom, Issa nax noonu de ba jur Murid Sadiya, Issa nax noonu ba jur Murid Sadiya, xoolal leen ma kër ga, ku fa mat a dem kër ma jox ko àddiya doomi Cheikh Issa ji Diène ji. Ci lañ ko joxee soxna Sooda Fall. Soxna Sooda Fall ak sëriñ Baara Diène ñoo jur sëriñ Naar Diène, moom tamit mooy wàllu yàlla wa doon ko kéemaane, xamante ni sëñ Tuubaa nekkoon surtout Cheikh Issa Diène, xamante ni ba mu fi nekkee jamono yooyu mu fi nekkee sëñ Tuubaa daana ko daan feeñu ba daanaan wax lu bari naan koo gis texe, ndax feeñu gu ko sëñ Tuubaa daan feeñ, ndax nit ñi danaan wax doomi ngërëm la, doomi ngërëm la, doomi ngërëm la. Ñi sëñ Naar Diène ku kéemaane lool. Soxna Sooda Fall moom nag ñëpp xamoon na mooy sëñ Babacar Lo di doonoon taalibe Cheikh Issa Diène, Cheikh Ibrahima Fall bu mag ba maamam la. Kan nag ñu xam mag ñi nun àndaloon. Cheikh Issa Diène nag nu mu fonk woon sëñ Tuubaa ne la fonk woon maam Cheikh Issa Diène, maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi mu daan jëlee ay togg ak liggéeyam bi yëpp du ko yóbbu kër sëñ Tuubaa, noonu la ko daan defee kër maam Cheikh Issa Ibrahima Fall. Neneen toog nañ bis ba ndaw ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall ci di indi bool kër Cheikh, ci di indi bool kër Cheikh Ibrahima Fall ji boo xamante ni Cheikh Issa Diène moo ko yónnoon. Nee na bis Cheikh Ibrahima Fall dafa téye ci loxoom bi ne ko ni bala ngaa dem indi leen ma xalima ak bic ma seede ci Cheikh Issa Diène. Nee na Cheikh Ibrahima Fall ba mu nee bay commencé bind, benn soxnaam ñu bokkoon ci soxnaam yi ñu kon Fall am naa ndigal ndax wax ci li nga nar a seede Cheikh Issa Diène ma seede ko. Cheikh Ibrahima Fall ne ko ni am nga ci ndigal, am nga ci ndigal. Soxna si jóg ne ko ni boo àggee ne ko Cheikh Issa Diène yoonu Sëñ Tuubaa wi course la, sa fasam yi moo raw, course la, sa fasam yi moo raw, fas yi tourné nan, fas yi dem nan mën ñoo àgg, fas yi ñoo ngi ràmbal ci àggun, mais fasam yi moo raw, boo demee wax ko loolu. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na mu sànni xalima ga ni kon loolu baax na, bu àggee nga wax ko loolu. Kon nga xam ni Cheikh Issa Diène ku fonkoon maam Cheikh Ibrahima Fall, ay xarit lañu woon lool ak sëñ Massamba Diop Sam ak sëñ Balla Fall, Balla Fall Dieng.
Ak sëñ Mor Mbay Cissé di doomi sëñ Njaase Cissé. Sëñ Naar Jën moom nag mu baax mi, ñëpp xam na ni sëñ Baara Jën sëñ Fall la ko joxe woon. Ci sëñ Fall ci la jàngee alxuraan, mook sëñ Modou Bousso Dieng ñoo bokkoon di nekk lu bari. Ñëpp xam na diggante maam Cheikh Issa Diène ak sëñ Fallu. Sëñ Fallu nee nañ sëñ Fallu fe seet seen bis maam Cheikh Issa Diène ba sëñ Abdou Latif Diène mii toog xalifa, nee nañ moo wàccoon liggéey nekk baati na lool. Bu mu wàccee liggéey, Cheikh Issa Diène ni sëñ Fallu de moo may seet si, kan dama ko wax ne woon ni sama doom daa wàcc liggéey, xam naa ne dañ koy gane la ba ngan gi mat, ñoo ko mu jullee ko doog a dem. Nee naan bi sëñ bi bu ko sëñ Cheikh Issa Diène ganalee ba gan gi mat ba ci ngoon gi, mu ko ni: "Ah, sëñ Fall de, man de sama doom moo fi wàccoon liggéey, xam naa damaa bëggoon nga jullee ko doo ko dem." Sëñ Fall ne ko ni: "Issa, man dooma gën a gore, Issa dooma gën a gore, ñee leen àll leen ma ndox." Ñee buñ ko joxee ndox mu dugg tëjëg moom, mu tëjëg moom def li muy def ba noonu ñaar génn, ne kon di nga dem ba nekk xalifa sa baay dund ba doyal. Muy sëñ Abdou Latif Diène di xalifa Cheikh Issa Diène, nekk na ko bu yàgg. Kan maam Cheikh Issa Diène moom noonu, xam naa ni bu doon wax fii suba ngoon, suba ci doon wax fii moom fii doon wax ci moom, xam naa ne mën ñu ko jeexal ndax ñu xam ci moom bari na ba duñ mën a wax lépp sax. Waaw, doonoon ko kéemaane, doonoon jàmbaari Sëñ Tuubaa, doonoon ko bëgg lislaam, bëgg Sëñ Tuubaa, doonoon murit saadix, fonk jaamu Yàlla lool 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 sax. Maa ji ñaanal xalifaam bi Sëriñ Abdou Latif Diène mu yàgg fi lool, mu yàgg fi lool ba naar yum naaral waajuram mu baax wa mu matal ko ba mat sëkk, ak mboolem njabootu Cheikh Issa Diène. Xam naa ñoo ngi leen santaat bu baax, leen tuubalaat lépp loo xamante ni ay yàq-yàq la. Xam naa ni matadik doomu aadama rek la, lépp lu ci baax ñu xam ni sunu borom a ko baaxal. Xam naa ni yeneen jotaay yi ñëw dinañ leen fasal, dinañ leen defal waxtaan ci sëriñ Dame Abdourahmane Lo ak sëriñ Massamba Diop Samb ak yeneen mag, incha Allah. Ñoo ngi leen di tuubalaat bu baax, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
جاوبت بالفرقان ربي المعين.